Asalaamaaleykum amis internautes, yéen ñi safoo seen site internet Dakar Live, bienvenue dans votre émission Star Week. Tey nag Star Week dañoo ñëw fi nga xam ne mooy fekk ki nga xam ne fi nga nekk labelam, muy ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye. Ñu fekk mu nekk ci répétition, en pleine répétition, di préparer li nga xam ne mooy Grand Théâtre le 29. Tey ñu nar a waxtaanee lu bëri. Léegi nag gars yi, suivre leen, xool ñu, dañuy jox ki nga xam ne mooy kàddu gi Tarba rek, mu wax tey lu mu xam lépp ci li nga xam ne moo nekk préparation Grand Théâtre.
Waaw Seydina, maa ngi leen di fay, di nuyu internet yi toog di ñu seetaan, ah, di leen bëggee bu baax a baax, di kontaan si seen teewaay fii ci répétition bi. Waaw, di waxtaan ak yéen daal, dëgg neexul.
Dëgg la. Ah, tey nag ñaari nit ñoo la sëkk, ah. Ñaari nit ñoo la sëkk. Lay wan waaw, pour wala leen rek, bis bi dafa rëy ci ñun. Bis la boo xam ne tamit kenn xeebu ko Sénégal, ñëpp ñu ngi koy waaj. Dinañ dugg ci waxtaan yi bu baax a baax, dugg ci question yi, man ak sa waay sekk la bu baax waxtaan. Mais naka ngay waajee bis bi?
Waaw, ñu ngi koy waajal comme nu ñuy waajee suñu événement yi ñu mës a def yëpp. Waaw, rawatina nag bi nga xam ne Grand Théâtre, salle mythique boo xamante ne la, képp kuy artiste rek ñaan nga sunu borom jouer fa. Waaw, sunu borom nag dogal ko si ñun, ñu war fa jouer samedi le 29 février. Di ñaan rek sunu borom yóbbu ñu si jàmm, te lu ñu préparé pour produire ko foofu, jox ko fan si, sunu borom may ñu kàttan ak wér guñ ko eggalee.
D'accord. Beneen question bi mooy Tarba, est-ce que dama lay dégg des fois nga naan
Waaw, xam nga Grand Théâtre salle la, salle boo xamante ne la, salle de spectacle la, te ñun ay artistes la ñu, et yaakaar naa ne war nañ produire ci yeneen salle yu gën a mag sax Grand Théâtre. Xam nga, te lépp loo gis rek ci àdduna dafa am yoon. Et pour nag te ndox du jéggi pax, te pour nga dem feneen fudul foofu, il faut nga jaar fa. Loolu rek moo ko waral, mais dañ ko organiser pour wane fa sunu bopp, wane fa sunu talent, wan tamit sénégalais yi lan lañ capable def ci musique. Yeah.
Du challenge daal.
Waaw, loolu bu buñ ci buñ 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 ci buñ ci buñ ci paree, ñu wax leen challenge la wala du challenge.
Challenge daal.
Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Léegi Tarba, def nga sa waay wax na ko léegi, comme Seydina lu mu wax, yaa ngi préparé li nga xam ne mooy Grand Théâtre, mu nekk tamit loo xam ne sa ànd ak innovation de taille. Mais dama bëggoon aussi ñu ñëw ci li nga xam ne mooy album bi, parce que da nga def maturité. On peut dire que ne Tarba màgg na léegi. Tarba def album, ñëw ci album bi, gis nañ ne album bi riche na, woy nga ci ki nga xam ne mooy Serigne Babacar Sy, tagg ci Rasulullah. Tarba, est-ce que mën nga ñu ñëwaat ci album boobu noonu balaa ñoo gën a xuus ci biir Grand Théâtre?
Waaw, album bi di maturité nga xam ne moo génn fan yi rek, nga xam ne moom la ñuy bëgg a yóbbu Grand Théâtre pour produire ko foofu, moo nekk sama premier album. Sama label génne ko, ñu naan ko Doomu Jolof, ah, produire ko, tëgg tamit événement bi le 29 pour ñu dem wane fa album bi, jouer ko en live tamit, gars yi mën a xam nan lañ ko liggéeyee, mën ko découvrir en live. Mu nekk album boo xamante ni ba mu génnee yàggul, waaye tamit vraiment ñu ngi ciy am ay retours yoo xamante ni macha Allah, ñu ngi ciy sant suñu borom, parce que képp ku ko déglu rek di nga ko valider, te loolu la ci doon wut, loolu lañ ci doon sàkku. Comme que tamit sunu borom defal nañu ko, dañuy sant Yàlla rek, di wax ñi ko dégloogul ak ñi ko amagul nañ ko jéem a dem wuti ji, def recherche bi, déglu album bu baax, ndax ay bagages ngi ci biir.
Album bi ay bagages ngi ci, mais dañoo gis Tarba màgg na, moo tax nga tuddee album bi maturité. Mais dañoo gis y a une bonne communication bu ànd ak album bi, parce que gis nañ ne pub bi, genre yooyu yëpp. Mais comment ça a été avec le staff ba liggéey boobu noonu ngeen réussir ko?
Waaw, xam nga ñun moom dañoo bàyyi sunu métier, bàyyi lépp lu ñu doon def ci àdduna, ni musique lañ bëgg, moom mooy sunu liggéey. Kon lépp lu mu laaj rek dañ ko koy jox. Album bi génn na, nekk na sunu premier produit, kon waruñu ko lépp lu mu laaj rek dañ ko koy jox ba mu mat sëkk. Moo tax ñu waxtaan ak staff bi, def ci communication boo xamante ne album bi dañoo jaay CD yi, jaay ci exemplaire yi ñu génne woon yëpp presque. Ah, vraiment am ci satisfaction, di ñaan sunu borom mu jig ñu te mu ubbil ñu yeneen porte yoo xamante ni mi ngi ci sunu kanam, mu juraay album yi, album yi, album.
Album, album. Dañu gis tamit ci album bi moo jur tournée bi nga demoon, muy tournée européen. Mais tamit dafa am leneen loo xam ne tamit dafa nekk ci biir, muy dañoo gis nga doon liggéey ak benn chaîne télé muy Sen TV, nga jóge fi léegi fi ne nii boo xoolee TFM moo yor événement bi. Lan moo indi coow loolu?
Waaw, xam nga man moom sikkim laa rek, gëstu moom ma yóbbaale.
Ok, tournée européen ba pare.
Waaw, tournée bi defoon nañ ko ci mois de décembre bi bii passé. Mu nekk tournée boo xamante ni suma label ñoom ñoo ko tëgg, ma àndoon ceeg suma papa Assane Ndiaye ak suma frère Thiat Seck, ñu def quatre pays en Europe.
Def ay dates yu bari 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 bari. Mu nekkoon tamit la première fois ñu gagné fa expérience, demoon fa fekk fa soppeek am di jàmm yeeg mbokk yi nga xam ne dañuy bëggee te mosuñoo gis, ah, mosuñoo fekke tamit suñu spectacle, ñu dem yóbbul leen suñu musique, am ci tamit lu kawe suñu njort, parce que vraiment teeru nañ ñu, teral nañ ñu, ñu gagné fa tamit expérience boo xamante ni moo ñu gënal xaalis, gënal ñu alal, gënal ñu lépp. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, comme li nga doon wax rek, événement bi ñu ngi ko collaboré ak benn chaîne télévision. Léegi gis nañ ko ci beneen chaîne, mais loolu moom yaakaar naa ne dama ci mën a sori parce que événement bi du sama événement, tëgguma man maa sama événement la, man maa koy way.
Sa bis la.
Sama bés la.
Waaw.
Mais du man maa ko tëgg.
Ki bu nekk si ginnaaw.
Label bi moo tëgg événement bi. Pour ay partenaire am démarché ko, man yëguma tinuma, man répété lañ ma sant. Ba jour spectacle ma dem way. Xam nga peut-être nag boo gisante producteur bi ci jour événement bi, li am ci loolu yëpp dina la ko gën a leeralal quoi, bu soobee Yàlla.
D'accord. Beneen bi mooy, mon ami. Beneen bi mooy dafa am leneen lu ci am. Parce que événement bi événement wu Sénégal la sax laay wax. Mais particulièrement dafa bëri ay parrains.
Dëgg la.
Gis nañ benn parrain boo xam ne mën na ko bitim réew. Muy Pape Mbaye. Mu waxoon day ñëw ci bis bi. Loolu dañ koy confirmer wala doo ko confirmer?
Waaw, xam nga man moom sama bis ñëpp dinañ ñëw, nit ñi dinañ ñëw, jinne dinañ ñëw, ah, ndax man surtout jinne laa, jinne mësa moo rey sama maam, ñëpp dinañ ñëw, ñëpp a ngi ci biir ci kàttanu Yàlla, incha Allah.
Def ko invité d'honneur moom.
Ku la wax loolu?
Mais bon, on a vu des publications. Voilà, mu ne moom invité d'honneur ki nga xam ne mooy sama cousin di Tarba. Bon, tungu ne du teew ñuy nataalu Tarba, loolu dañu si ñëwal wax.
Invité naa ñëpp laa wax, man aw ma ci xaaj ak seen, àdduna bi yëpp laa woo pour ñu ñëw wuy sama. Ku woo ñëpp kay amoo kii, amoo xaaj seen ci kii ak kële, ñëpp laa invité, ñëpp ay ñëw incha Allah. Bu soobee Yàlla.
Yaa ngi esquivé question bi ah.
Non, ragaluñu loolu, ñëpp dina ñëw. Bu soobee Yàlla.
Tarba, ñun xam nañ ne Tarba, wax dëgg fa neex Yàlla, xale nga. Mais tamit yaa ngi percé, parce que ñun gis nañ ne Tarba à chaque fois mu ngi def ay innovation de taille, parce que def na ko comme ni ko Seydina waxee, def nga ay tournée européen ànd ak Assane Ndiaye. Mais Tarba, dañoo gis tamit si benn affaire si yow, mooy Tarba à chaque fois da ngay nekk sa coin, duñ la gis si benn artiste buy organiser nga dem. Par exemple, mun naa jël le cas de Wally Seck, mosuma la gis si événement Wally Seck. Lan la loolu, lu tax Tarba du dem ci yooyu noonu?
Waaw, man damay dem ci événement yi pourtant, ndax événement bu ñu ma woo invité ma, mu tombel joué ma, ma nekk fi tamit, nekk fi jàmm, damay ñëw. Parce que man artistes yëpp samay xarit lañ, aw ma kenn xaaj ak seen. Xam nga ñoom ñëpp samay partenaire lañu, dañuy déggante souvent. Am naa Yàlla moo ko dul dogal rek, mais xam nga ñëpp samay waay lañ te ñëpp ñu ngi déggante ci événement bi, ñoom ñëpp dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Loolu dara yaa ma gën a xam, gaa yëpp ay teew.
Léegi ñu ñëwaat ci Grand Théâtre bi. Tarba, Grand Théâtre, bon, dugguleet, parce que nit ñaa ngi organiser Grand Théâtre, mais ces temps-ci gis nañ ne Grand Théâtre dafa bon, xaw ma lu fi luñ fa tuur, mais fiasco bi bëri na te ñaan luñ ko benn artiste. Mais est-ce que yaa ngi bàyyi xel tamit ci loolu, ak tamit lan mooy objectif u staffu Tarba ci Grand Théâtre bi, fees la wala lan la?
Waaw, man de sama objectif mooy sama fans bu fa ñëw mu bégal la, boo ñibbee am loo yóbbu. Xam nga loolu ci boo man ci loolu laa concentré wu. Ci chaque jour maa ngi répété di xool nan laay satisfaire ñi fay ñëw. Même bu dee ñaari nit la wala ñett, bu ñu ñëwee ma bëggal leen. Te Grand Théâtre ku fa ñëw di nga xam ne Baye Fall bi doomu géwél bee woote bu soobee Yàlla. Boy Town bi doomu Ndakaaru bi moo woote, bu ragal loolu.
Non, c'est que Grand Théâtre dafa di salle boo xam ne salle boobu mën nañu ko wax ne salle boo xam ne balance la. Parce que artistes yu bëri ci la ñuy peese seen bopp.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi challenge bi ñu naan fees na. Ak fees bu feesee atteindre nga sa objectif.
Waay.
Bu feesul rek, yow si boppam sax da ngay sentir ni da nga frustré.
Da nga frustré wu.
Waaw, ndax loolu tamit est-ce que du la laal tuuti? Ñaanuñu ko Yàlla.
Benn benn instant.
Waaw.
Waaw Seydina, xam nga Grand Théâtre mun nga ko def mu fees dell, àdduna bi ñëpp ñëw wuy si la, toog di la déglu te doo ko réussir. Réussite Grand Théâtre du mu fees wala mu bañ a fees. Yow li nga fay produire ak li nga fay wane moom mooy réussite bi. Ku dem mun ko nettali, ku dem xam ni fii nii ma demoon, lu wow lu dëgër moo fa nekk.
Dëgg la.
Pour man loolu mooy réussite Grand Théâtre. Mais nit ñi ñëw, ñëpp ñëw di la déglu te tegoo ko fi nga ko war a teg, wala defoo li nga war a def, loolu réussir au Grand Théâtre. Man li may réussir Grand Théâtre mooy li ma fa war a def, te ku ñëw boo xoolee di nga gis, boo dégloo di nga dégg ci kàttanu Yàlla.
Li ma lay wax sax leneen li mooy dañu gis tamit souvent Grand Théâtre bu amee, am na ci say nawle woykat yoo xam ne ay woykat yoo dañuy ñëw sax Ndeysaan, pour assister, mais dañuy au fait dañuy yàqal woykat.
Ouais.
Ndax buñ fa bëree fees fa.
Par parloo bi.
Tax doo mën a woy.
Effectivement.
Te jàppante bi day yàq scène bi.
Ouais.
Ak jokkalante beeg.
Ouais.
Ak di Samba Mbaye.
Dëgg la,
lan ngay wax ci loolu? Ndax yow da nga pare pour limiter say invité, ah, wala Tarba Mbaye, lan nga nar a def jour boobu?
Man limité wu ma kenn, gaa yëppay ñëw te ñëppay way. Sama bés bésu ñëpp la, invité naa ñëpp, ñëppay ñëw, ñëppay way, mu neex.
Kon Tarba, attends, kon organisation faa mu am. Parce que tamit da nga ne da ngay indi lu bees, te ku wax lu bees dañuy def côté son et lumière, côté spectacle, genre yooyu yëpp. Parce que tamit grand théâtre li nga wax léegi rek, ànd naa sa yow, du feesal, mais li ngay produit bi ngay génnee na neex ci xolu doomu aadama yi fay ñëw. Loolu mooy musique. Mais Tarba, kon loolu il faut que mu laaj une bonne organisation.
Waaw, yaakaar naa ne képp ku wootee, woo say xarit, woo say mbokk, woo say fans ak say am di jàmm, pour bu ñu ñëwee gis lu clean la, pour bu ñu ñëwee gis lu professionnel, pour bu ñu ñëwee gis loo xamante ni ku ko xool di nga xam ne lii dañ ko teg ci liggéey ak ci professionnalisme ak ci organisation, parce que organisation mooy lépp. Lépp loo mën a def ci àdduna te organiser woo ko, mook zéro ñoo yem. Ñun ñu ngi préparé suñu événement, ah, te suñu premier événement la. Yaakaar naa ni loolu moom duñ ci nelaw. Buñ ñëwee, képp ku fa ñëw di nga gis lépp nekk ci yoon bu soobee Yàlla.
Nekk ci yoon.
Incha Allah.
Kon léegi fi ne nii mën nañu wax ne ba Grand Théâtre bi jàllee ba réussite, incha Allah. Esplanade bi ngay song.
Waaw, xam nga ñun moom dañoo nekk ay xale. Yaakaar naa ni yàggaguñu sax ci scène bi. Sunu borom du ñu defal sutura, ndax Yàlla bi may yóbbu Grand Théâtre, Grand Théâtre yóbbu ma fa sama bopp, Yàlla moo ma fa yóbbu. Yàllaa ko namm si man, parce que am na ñoo xamante ni way nañ 40 ans de carrière wala 30 ans de carrière te mosuñoo produire Grand Théâtre. Am na ñoo xamante ni way nañ 10 ans de carrière te mosuñoo dem Grand Théâtre, te daaxuma leen a way, gënuma leen a siiw.
Dëgg la.
Kon man yóbbuwuma sama bopp, Yàlla moo ko dogal ci man.
Dëgg la.
Kon Yàlla mi ko dogal ci man, lépp lu wa fa war a am dama koy teg ci loxoom, te xam naa ne da koy matal bu soobee Yàlla. Bu ñu jógee ci Grand Théâtre nag, moo wax la fa laay dem.
Léegi Tarba, boo jógee ci Grand Théâtre tamit, balaa ngaa dem ci leneen, bon, di nga def li nga xam ne mooy tournée nationale, parce que dem nga def tournée européenne, mais xanaa di nga dem ci yeneen régions yi aussi, gars yi gën a mën a déglu Tarba, ñu bëggoon gis Tarba gis ko aussi.
Waaw, loolu mënut a ñàkk, parce que album laa génne. Te album ku ko génne, foog nga def promotion bi, foog nga def tournée nationale, ah, boo paree def tournée internationale. Loolu yëpp mi ngi ci sunuy projet. Parce que ñun fépp foo dem rek ci àdduna bi, am na ñu fa bëgg, te bu ñu sañoon ñu ñëw di leen wayal. Kon fépp dinañ fa dem way. Way rek mooy ñun, way mooy sunu métier. Way lañ xam, way moo tax ñuy dund, moo tax ñu am. Kon chaque jour ci la ñuy nekk, dinañ dem fépp way fa ci kàttanu Yàlla.
Léegi Tarba, ku wax Tarba wax Grand Dakar, ku wax Tarba wax Dakar, mais dañuy wax fi nga xam ne mooy Grand Dakar. Lan ngay dénk waa Grand Dakar pour ñu ñëw ci li nga xam ne mooy le 29? Parce que gis nañ caravane yi, macha Allah, te def nga tamit benn slogan bu ma neex, une maison un CD. Loolu tamit lan ngay dénk waa Grand
Mais man waa Grand Dakar du ma leen dénk dara. Waa Grand Dakar ñoom ñooy dénkaate, parce que Tarba Grand Dakar ñaari tali la. Ñoom ñoo ma moom, ñoom ñoo may dénk, ñoom ñoo may jël dénk ma, ñoom ñooy jël woote woo ñeneen dénk ma leen, parce que man seen produit laa. Man fépp fu ma mën a dem ci àdduna, Grand Dakar ñaari tali laa fay sagoo. Kon du ma leen dénk dara, ndax ñoom lu ñu moom, lépp loo moom kenn du la ko dénk. Ñoom man ñoom ñoo ma moom, seen yëf laa. Yee, noonu la demee.
Dëgg la, dëgg la. Mais invité surprise yi, mën nañ xam kan ak kan la? Ndax fi ne nii boo xool Sénégal léegi, woy bi dafa bëri tendance, dafa bëri coow. Ndax yow da ngay woo ñëpp, boo bëggee sama tudd ay tur.
Seydina.
Invité yi ñan ak ñan lañu, na leer.
Invité yi, déggoo lu ma la wax.
Parce que lii baptême de feu la.
Waaw, déglu ma rek.
Baptême de feu la.
Man invité naa ñëpp.
Tarba.
Dama lay wax.
Tarba.
Waaw.
Tarba Mbaye. Tarba Mbaye. Invité yi dama bëgg a xam ndax invité limité la, parce que lii baptême de feu la wala invité nga ñëpp. Ndax yow tey jii NGB nga dëkk, Grand Dakar ak lim rue du maa la ko limee benn tàll ak yooyu. Mais Tarba Mbaye, ñi lay bëggee dañoo bari. Te fi ne nii yaakaar naa ne nag boo ñëwee doo ñëw rek nekk benn côté, da nga ñëw ku nekk nga sekk ak moom jàmm. Ndax yaa ngi woo Pape Diouf, ndax yaa ngi ciy teg Wally Seck wala affaire yooyu kan, ndax am na sens interdit wala, parce que dafa bëri coow, bëri tendance.
Xam nga tey jii su ma nekkee di lim ay tur, keneen mën na toog du ci dégg turam, foog ni bokk ci te ci la. Moo tax bëgguma lim turu kenn, parce que mënumaa nekk artistes yi fi nekk yëpp ma leen di lim naan invité naa diw ak diw ak diw ak diw ak diw ak diw, te koo limul mu foog ni bokk ci te ci la. Man ñëpp laa invité te ñëppay ñëw.
Ñëppay ñëw.
Te ku fa ñëw di nga xam ne ñëpp ñëw nañ.
Loolu sekk ak Wally.
Sama frère la, sama frère la, nekk nit ku baax. Barki démb dama ko woo di ko wax événement bi, Mu waxtaan ak man lu baree baree bari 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 bari.
Dina ñëw.
Déggoo ma, incha Allah le 29 ku ñëw Grand Théâtre di nga gis loo mës a gis bu soobee Yàlla.
Pape Diouf nag.
Waaye yow xam nga ni yow loolu tamit wax bu yàqu la nag. Pape Diouf, ku ne xam na ni Pape Diouf ci mbedd sax dafa ma fay fekk.
Dëgg la.
May way concert mu ñëw.
Ndeysaan.
Ku lay fekk ci mbedd nag du fa bàyyi Grand Théâtre ba nga xam ne mooy sama premier événement bu mag.
Dëgg la.
Pape Diouf mi ngi ci biir, day ñëw ñu way ba mu neex, incha Allah.
Waaw nag, kon kontaan nañ Tarba Mbaye, parce que tey fekk nañ la fi ngay ma confirmer encore. Parce que li ñu dégg nga woy fi rek confirmation la ci ñun. Mooy maanaam suñu xel dal la. Maturité bi tey lañ ko fi dégg.
Dëggantaan.
Tey li ñu fi dégg tey day wane ne single bi wuy na turam.
Waay.
Maturité. Way nga fi lu neex. Te yaakaar naa ne ñëpp ñu nar a ñëw foofu bis boobu, buñ ñëwee duñ fa am leen metti.
Effectivement.
Ci wàllu son.
Dëgg la.
Danañ fa dégg lu neex ndaxte ay musiciens yu mag nga fa àndal. Ànd ceeg staff bu am doole. Yaa ngi dégg ak impro nekk sa ginnaaw.
Waaw, dëgg neexul.
Dakar Live.
Dakar Live nekk sama ginnaaw.
Dëggantaan.
Macha Allah.
Waaye.
Télé bu mag bi nekk sa ginnaaw. Ku lim juum daal lan ngay tàggoo?
Ku lim juum.
Waaw, xanaa di kontaan naat ci ñëpp, di bëggee gaa yëpp, mbokk internet yi toogoon dañu seetaan, di woowaat ñëpp rek, incha Allah sa samedi, du ma wax sax le 29, samedi bii di ñëw, ñëpp fekk ma Grand Théâtre, ñëw wuy si seen doom, seen xarit, seen chanteur, mu wayal leen, parce que ñun ñoom doomu aadama yi seen mbégte rek mooy sunu mbégte, te ñun lépp lu ñuy def rek pour bégal doomu aadama yi la. Maa ngi woo ñëpp, bàyyiwuma kenn, ñu ñëw jàppale ma, soutenir ma, ma wayal leen ci kàttanu Yàlla. Dina yàgg, dina neex.
Dina yàgg, dina
Yaa yéen a ko gisandoo, lu nuyoo tàggoo. C'était Paco à la présentation. Ñu dajeek suñu frère ki nga xam ne mooy Tarba Mbaye, borom le 29 février, di waajal li nga xam ne mooy Grand Théâtre, di ko wax tamit yàlla na fees affaire bi neex ak jàmm, et que di leen wax fii rek la, amul feneen, Dakar Live, seen émission Star Week, di jox dox daje gars yi à la prochaine, merci.